Laahi jàmm, rahmaani jàmm, rahimi jàmm, Yàlla jàmm yàgg. Sekka Njaay ak Atumaan ma Njaay ngoone tënga géej abu dem ma bàyyi maar ma ñu jom jabaas dem ko fandeen. Maa ngi jooy ongo njaag mu umi Njaay mu ñu lippe mu umi la kere Atumaan ma Njaay ngoone tënga géej abu dem ma bàyyi maar ma ñu jom jabaas dem ko fandeen.
Ziar kontaanee jox cër mbokk àdduna, ziar kontaanee jox cër mbokk Sénégal, mbokk internetu C'est le bon TV, konaa mbokkum réew mi ci seen émission mbër ak société. Tey nag ñu déplacé wu ñëw ba Grand Yoff, fekk fi benn champion bu mag muy Mobile 2 di champion Grand Yoff. Ñu bëgg a waxtaanee actualité Sénégal ak réew mi nu muy doxee, waaye dinañ waxtaanee làmb ak fi mu ci toll. Ndax dama ne mbër yi bu njëkk dañ leen doon wax dem leen bëre ji rek ay dof ngeen, seen yoon nekkul ci société bi nu muy doxee. Mais ñun dañoo ñëw en tant que C'est le bon TV di wër mbër yi, di waxtaan ak ñoom ci seen i mbir, waaye it di waxtaan ak ñoom ci réew mi nu muy doxee, ndax kenn gënu leen doon noobul ci réew mi. Kon nag le grand champion Mobile 2, su ma la leen nuyu naa la, loo may wax?
Waa Kona, dama naan la fay naa la. Ah, te yow umpale woon ne téye naa micro bu ne, waaye micro bi téye ko day sedd sama xol, ndax ubbee nga ko. Mooy dañ ñoo yemale woon ci dem leen ngeen bëre ji. Ñun jàppoon nañ ne takk ngeen bu bëre xataraay ak xëppoo suuf ci la àdduna yem. Mais buñ demee ba mbër taxaw ne bu ma bëreewul damay wuti beneen idée, bu ma bëreewul damay def lii, mbër di créer emploi, mbër di créer lii. Tey lii nga teg sama kanam nii mu taxaw di ma niit ay millions la yu daje. Mbër moo ko def, xale bu ndaw bu tollagul fenn ci àdduna, mais am idée. Xale boobu moo ubbi société gardenage di ci fay ay lu mat 100 et quelques personnes. Xale boobu moo ubbi waat télé di ci fayaat ay niti niti nit, ay monteur, ay caméraman, ay leneen ak leneen ak leneen.
Te mbër la.
Loolu nag jàngat lay doon ci àdduna. Loolu nag leçon lay doon ci suñu rakk yi nekk suñu ginnaaw di ñoon, mais leçon lay doon ci ñi ñu fi jiitu te encadré te ay xale fan lañ leen war a awale. Moo tax micro bi bu ma ko téyee dama ciy am fierté trop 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 trop, ndax sama alal laa téye. Tey bu ma neexoon wax ba mu neex ma ma yàqu ko, dara du ma ci fekk, man maa moom lii ma téye. C'est le bon TV nag, maanaam télé askan wi la, waaye nag bu mu doxa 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 dox ba ngeen fàtte ne ñun ñoo ko moom, suñu alal la ñun bëri na leer.
Jërëjëf Mobile, tàmbalaay saa béy la, waaye nag dañuy jaar nuyu waa Dekki Làmb, nuyu groupe làmb yëpp, làmb diaspora, nuyu ñi nga xamante ni ñoom ñooy ñëpp rek ay groupe jam production, làmb ca kanam, ay grand Laay Njaay bu Quench, ñooñu ñëpp maa ngi leen di bëggee.
Ndeysaan, groupe lamb yëpp, lambu diaspora, waaye sama grand.
Moom it jantal grand la, day bëggee làmb, bëgg làmb lool. Xam nga ñu ngi bëggee ñëpp, ku lim doo matal, ku nu fàtte nag ñu baal. Mais Mobile 2, su ma la nee yow yaay kan, loo may wax?
Waaw, boo nañu yaay kan, dañuy nekk Mobile 2 day nekk benn xale boo xamante ne mi ngi juddoo fii Grand Yoff, fu ñuy wax Arafat ko ñu àjjana. Ah, juddoo fi, defee fi jeunesse am, nekkoon benn xale bu xawoon triple, ah, def na mécanicien, def na daara, jóge fa ñëw dugg ci làmb di bëre. Waaw, nekk doomu Grand Yoff. Ah.
Nekk doomu Grand Yoff, waaye di liggéey ngir Grand Yoff, waaye yor drapeau Grand Yoff. Mobile ñaata combat la bëre ci làmb?
Waa làmb bu fekkee juumuma def naa ci 14 combats.
14 combat.
Waaw, bu dee juumuma quoi.
14 combat ku ko def ci làmb doo gan ci làmb.
Déedéet.
Am ci palmarès bi nga ci am, kooku tàmbalaay saabee rek lañ la mën a woowee ci làmb.
Waaw, moom lañ la mën a wooyee.
Waaye il paraît que Mobile 2 bi mu génnee ci gala bi ba tey daanaka bëre waatul.
Waaw, bi ma génnee ci kalaaf ba tey bëriwaatuma parce que amoon naa ci blessure. Après blessure bi nekkaatoon nañ ci làmb ji, commencé waat entraînement, amaatoon nañ ci combat, ñëpp gis nañ li ci xew. Bañ jëlee ci ay sanctions ak lépp. Waaw, mais teewul tamit ñu ngi toog di xaar.
Mais teewul ñu ngi lay gis ngay bëree ci MMA bi.
Waaw, ñu ngi ci MMA bi di évoluer parce que tamit Kona bul fàtte ne wax nga ko. Bu njëkk dañ ñoo limité woon. Ñun askan wi sax boole wuñ ñu ci woon. Ñun mbër lañ ñu tuddee woon. Boo nekkee nu mu tudd dañ naan mbër.
Mbër la.
Mbër la. Mais tey Kona bu ñu demee ba dama ne lii ma gàddu mbërum làmba ko xalaat. Ak leneen loo xam ne bu ñu ko tegoon ci réew mi bëri nañu fiy tudd leen dara jaal defuñu ko fi. Mais kon xam nga ne mu ngi noonu. Sant Yàlla quoi.
Kon Mobile 2 dafa am ouverture d'esprit, maanaam yemalewul boppam rek fi ñu yaakaar ni fa la war a yem, muy mbërum làmb. Fa nga war a yem point. Même bu ñuy waxtaanee réew mi sax laajuñu la ci sa xalaat, dañ naan ah ñun ay mbër lañ, waaye des fois sax Même actualité yi may waxtaanee ci wàllu sociétal bi, ci politique beeg lépp, des fois ma yónnee ko nit, xam nga la non Kona man xam nga man làmb rek quoi. Mais loolu c'est tellement dangereux.
Loolu dafa garaaw.
Nga nekk ci société, yow focusoo ci sa réew nu muy doxee. Sa xaalis li ñuy wax l'argent contribuable, maanaam sa alalu réew, sa doxalinu réew, yow am maanaam amoo ci benn xalaat. Yow li nga bëgg a nekk rek mooy consommateur, taxaw rek ñu di la defal, taxaw rek ñu di la créer, maanaam yow fa ngay féetee rek mooy sant Yàlla, sëñ Touba amul morom. Mobile, est-ce que gis-gis boobu war nañ ko, waruñu ko changer ci làmb?
Waaw, xam nga Xam nga Kona, li ci gën a doy waar mooy yow yaay mbër buy duy tribune bu war a jël 1000 personnes, kenn du ci mbër.
Ak wala sax ci jeunesse bi en général.
Léegi ñooñ toll ci situation nga ne yow mbër kese nga, amoo ci soxla, te bu dul ñooñ sa mbër exigé wul. Foofu la jàngat bi nekk. Mooy man maay bëre, ñi topp sama ginnaaw kenn bëriwul, man maay mbër mi, ñi topp sama ginnaaw seen situation lañ toll, ñama ban xalaat nga ci am? Ma ne aw ma ci xalaat. Te ñoom sama situation muy làmb am nañ ci xalaat, mooy am nañ ci jënd tiset, am nañ ci supporter si ma, am nañ ci bu xeex jotee sax xeex jotee.
Am nañ ci dee ndax yow sax dee ndax yow sax.
Yow mais yow seen situation amoo ci xalaat. Foofu la jàngat bi nekk.
Ceeb bi yokk nga ni sama yoon newu ci.
Sama yoon newu ci.
Diwlin yokk nga ni sama yoon nekku ci.
Te buñ
Jeunesse bi amuñu liggéey nga ni sama yoon nekku ci. Ngir défendre ses propres intérêts. Mais li nga ko waxee mobile, fans yi topp mbër yi ak ñi bëgg mbër yi.
Bañ ko la
Mais ñooñu seen i jafe-jafe mbër yi ñi nga xam ñoom ay porteurs de voix lañ, war nañ ko di wax. War nañ leen di leen bàyyi xel mobile wala gisoo loolu yow?
Xam nga Kona, dafa am wax ju may wax, mooy Yàlla bu la joxee paan te boo tànqee pot naan da ngay màndi, li ci des tuurloowu la ko.
Lu mu la ko def loo?
Dala koo séddale loo. Moo tax àdduna bi weesu na. Man ci lii laay évoluer, bu dee mi ngi dox, la ca des sama yoon nekku ci. Il faut ñun mbëru làmb yi ñu xam ne bu commerçant yi doxlewul, làmb du neex, ndax buñ doxlewul duñu am luñ daggee bee. Il faut ñu xam ne Sama yoon nekku si.
Léegi commerçant yi am jafe-jafe nga ni sama yoon newu si, mbërum làmb laa.
Waaw, bu cag-cag kat yi doxlewul, làmb ji du neex, ndax bu cag-cag bi doxul duñu am luñ solee essence ñëw seetaan si la.
Jënd billet.
Bu apprenti car yi doxlewul noonu, bu jaaykatu bigit bi doxlewul noonu. Kon mbër yi ci askan wi lañ bokk, ndax loolooy jafe-jafe askan wi, nañ si boole seen bopp, buñ xaar ku leen woo.
C'est que sax mobile 2, li tax ma bëgg la, man dama laa bëgg.
Ndeysaan.
Doo complexé. Te man gis nga complexé moo gën a bon si nit, maanaam jikko bi gën a bon la. Complexé nag ñaar la mobile, mooy que complexe d'infériorité ak complexe de supériorité. Mooy nga xeeb sa bopp ndax da ngaa amul, waaye nga réyal sa bopp ndax da ngaa am. Ñaar yëpp complexe la, mais bokkul. Te ñaar yooyu yëpp gisuma ni benn dal na la ci. Da ngay wax sa xalaat ci penc mi saa yoo ko yëgee. Te lépp loo wax boo ko waxee, képp ku ko déglu di borom xel day xam ne kii di wax nit mooy wax. Kon loolu dama la ciy féliciter. Mais mobile 2, tey jii su ma la nee lan moo tax amuloo combat ba léegi, loo may wax?
Waaw, li tax awma combat ba léegi mooy dama nekk ci sanction. Nekk ci sanction nag, sanction bi ku nekk xam na ne def nañ ci démarche yi ñu war a def yëpp. Surtout yow, maanaam combat bi ni nga ko porté, man mi ñu sanctionné sax porté wu ma ko noonu. Mais dem naa ba ay nit dañ may woo sax téléphone naan ma waxal Kona mu noppi, est-ce que nekkul mooy dëgëral sanction bi? Mais tamit ku nekk xam na ne bi nga ci nekkee, man mi ngay xeexal du ma la bàyyi. Foo tourné gis nga ma sa ginnaaw, foo tourné gis nga. Te man tamit il faut, encore une fois, il faut ñu leeral lu mel noonu. Na leer, nekkul ne Kona man lay xeexal. Man la mujjee xeexal. Kona moo ma woo sama lal 6 heures du matin, jóge Apex, man ma dëkk ci taatu stade Amitié bi, ndek Kona egsi na. Lan la mu ne bu ñu sanctionné Gris Bordeaux kenn du bëre. Kon ci man la mujjee. Il faut que loolu leer. Dajale mbëri ci réew mi yëpp, indi leen CNG taxaw. Ñu ne dañuy aj Gris Bordeaux, te Alioune Sarr a gënoon dëgër bopp ñëpp. Kona dajale mbëri yëpp ci buntu CNG bi.
6 heures du matin.
Alioune Sarr génn, lan moo fi xew? Mu ne ko yaa ñu woo. Boo ajee Gris Bordeaux ajaale ñu. Kon na leer, damay bañ rek réew mi ne xaritu mobile la, mobile la koy defal moo tax léegi lii. Non, loolu ci man la mujj. Tey nag la média am ba lu waay def mu siiw.
Ma fàttali la ñu aj Lac de Guiers 2, dagg ko 7 millions 48. Ma nekk mbër mu ndaw, jóge ci victoire, ma daan Sangomar.
Waaw.
War a gérer sama carrière, mais bañ injustice. Ma dem Lutte TV. Ne leen CNG, il crée des règlements pour nous soutirer de l'argent.
Ma maa ko
Dañoo créer ay règlements ngir dagg alalu mbër yi.
Xaalis réew mi.
Musuma gis ci benn sport ci seen àddina 45 minutes de combat, maanaam yow diggante 7 heures ba 22 heures ñu dagg ci yow 7 millions 40 mille.
Loolu mënul.
Gisuma ci benn discipline bu mu am ci àdduna. Ñu ne ma du wax loolu, ma ne leen Lac de Guiers, CNG dafa sàcc xaalisam, na ko delloo alalam.
Waaw.
Te pourtant Lac de Guiers mbëru million la. Lac de Guiers kàddoom xëy na fu mu egg egguma ko. Mais Yàlla dafa dogal comme ni nga ko waxee, man injustice laa munta digérer. Man muy sama bopp muy keneen, mobile man ak yow bu ñu séqoon àdduna ak lu ci biiram, suñ la dee teg noo tànge, man mënuma koo wax, naa féq laa.
Dëgg la.
Man gis-gis boobu laa ci am pour noppal la rek, pour nga xam ne li ngay wax sax weesu noonu foofu.
Waa kay, mooy li ma doon leeral rek, parce que nit bu toogee di wax ci yow ba say nit di la woo fu nekk, jàpp ne ci yow la ko njëkkee, da nga leen di leeral ne am na lu jiitu. Dèjà wax na leneen. Matar Ba woon nañ ñu toog ñun ñëpp ci bureau. Nga bàyyi liñ la CNG def, bàyyi li la promoteur yi réunion, mais taxaw wax li nga xam ne dañ kaa waxtaanee ba keroog ay mbër yu mag ñoo taxaw di la sañaxal ci kaw Matar Ba.
Mais nga am sa position, am sa gëm-gëm, wax li nga bëgg a wax Matar Ba mu dégg ko. Moo tax li mbooloo mi bari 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 ba nii fu mu la romb danaan ko naan naka mu, parce que loolu lañ soxla ci doomu aadama. Faaw nga am nit koo xam ne da ngay mën a défendre say cause ba pare ànd ko gëm-gëm. Mais bu fekkee mobile buy wax bu geesoo gis Kona danaan non, lu Kona wax rek noonu la. Loolu mooy nit ko am complexe, te man Yàlla bindeewu ma noonu. Ah boo comme question bi nga wax nag, boo gisee boobu ba léegi bëriwuñ, ñi ngi ci sanction.
Mais lan nga def ba ñu sanctionné la tamit?
Waaw, li ma def mooy combat bu mujj bi man ak Bour Sine, ñëpp gis nañ ni mu demee. Jàppal nañ ñu date, jox ñu jour, ñëw nañ ba bisu làmbu ja, yëg ne làmb ji du am. Lan moo tax? Nii lañ ci toll, kenn mënuñu expliquer ba nii lu leer. Joxuñu ma kayit buy wane ne waruma bëre si, joxuñu ma lenn. Liñ ma expliquer daal, li gën a wóor mooy woo nañ sa ménageur pour wax ko ko, mais jotuñu ko.
Mais que je pense que convoqué woon nañ la heure.
Joxoon nañ ma kayit buy wane ne war naa bëre si, jox ma heure, jox ma.
Convocation. Bañ lay convoqué, dañ la woo téléphone wala dañ la jox convocation à l'écrit?
Dañ maa jox kayitu convocation, jox ma ko avant bu génn CNG, jox ko sama ménageur. Bi làmb ji yàqoo nag, dañ ne ma woo nañ sa ménageur, jotuma ko, te ci jour bi lañ ma ko waxit. Nii lañ ci toll.
Ñu ne woo nañ sa manager.
Jotuñu ko.
Même bu fekkoon ni jot nañ sa manager sax, li texte yi wax ak règlement, waruñu la woo, ndax biñ lay convoqué këyit lañ la joxoon, te tubaab danaan l'administration elle est écrite.
Du woote. Écrit.
Mooy lépp luy administration bind la. Te CNG sax ñoo doon wax ni ñun ku bëgg a wax ak ñun da ngay bind.
Da ngay bind ñooñu ko duñ la to.
Kuy wax ci presse bi duñ la tontu, ñun bind lañu xam. Kon ñoom bu ñu la demee ba làmb ji yàqu, je pense que ñoom waruñu wax woo nañ sa patron, woo nañ sa manager. Je pense li ñu war a wax mooy bind nañ la këyit.
Dëgg la, waaw, loolu lañ waroon. Même bi ma toogee ak ñoom à table, loolu laa leen wax, mais am nga place yi du leen fa nekk di expliquer woo nañ sa ménageur, jotuñu ko. Waaw, kon nii ak nii ak nii. Peut-être après li nekkaat problème bi mooy man dama fi jógee, parce que bi ñoom bi ñu defee bis làmb ji yàqoo, dañu laajte ñun léegi kañ la ñuy bëreewaat, ñu ne non, gouverneur tëj na làmb ji jusqu'à nouvel ordre. Te boobu gouverneur tëjul làmb ji. Encore tamit ñu leeral foofu.
Dañoo sosal gouverneur.
Gouverneur dafa ne instant yi nii manifestation buy am, police du ko sécurité. Ñun jour bi ñu war a bëre, Assane Ndiaye dafa tëgg Jurbel, dafa dem wuti sécurité privée am indi ko tëgg làmba.
Te pourtant y a des sécurités privées ici.
Waaw.
Am na bu police mënul ñëw, gendarmerie mënul ñëw, mais mën nga wut sécurité privée.
Jour boobu Assane Ndiaye tëgg na, mais ñun suñu bos dañ ko annulé. Léegi ñu laaj leen kañ la ñuy bëre, ñu ne ñu jusqu'à nouvel ordre, xamaguñ kañ la. Man ma jóge fi dem États-Unis, def États-Unis 15 jours, kenn woowu ma, kenn bindu ma, kenn defu ma dara. Ci groupe WhatsApp laa déggee ñu ne promoteur bi jàpp na date le 10 octobre. Ma jël sama téléphone woo promoteur bi, ne ko li may dégg ci groupe WhatsApp bi, mu ne ma waa noonu la demee. Ma ne ko mais man munu ma ñëw fii ak le 10 octobre, pour mu leer. Bu dee soree goo leen ci ay promotion yooyu, munu ma ñëw. Mu ne ma non, il faut nga ñëw parce que man damay tëgg. Ma ne ko non, ay coow laay bañ, munu ma ñëw fii ak le 10 octobre. Léegi ñag ñaaree mën a am. Bu la neexee tëggal, génneel sama combat, man bu ma ñëwee nga jàppal ko date, yóbbu ko stade bu la neex, wa ilaa nga pousse date bi ba ma ñëw.
Mais Mobile, est-ce que foofu dogguma la, est-ce que foofu defuloo erreur? Parce que je pense que ni bu fekkoon ni li nekk ci contrat yi, bu fekkee ni jour le 10 boobu noonu moom ngeen signé woon pour bëre ko, te combat bi avorté wul ci yow ba le jour ji la lan la doonoon?
Le jour ji.
Le 25 ah.
Waaw.
Le 25 lan? Le 25 juillet.
Juillet.
Du moo nekk ci contrat bi.
Waaw.
Ba le jour ji ci ngeen di doog a yëg yéen les acteurs principaux, ci ngeen di doog a yëg ni làmb ji amul. Kon je pense que kon contrat bi foofu la yem. Su fekkee signé woo leneen, kon contrat bi foofu la war a yem.
Waa léegi.
Kon yow erreur weesuwul sax nga naan promoteur bi na nga xaar ma ba ma ñëw bëreel la. Est-ce que loolu ñàkk du ñàkk xam say droit wala ñàkk xam?
Waa léegi xam non, du ñàkk xam samay droit sax, parce que boobu promoteur bi am na benn amitié bu ñu lee woon. Demoon nañ ba jël kayit teg ko nee, mais mu nekk benn grand frère ak petit frère. Xam nga lu gën a garaaw ko naa ci sanction bi? Biñ jàppaatee date sama ginnaaw, dañoo woo sama ménageur ba CNG, ne ko promoteur bi day tëgg le 10 octobre, léegi il faut nga signer. Sama ménageur ne leen du ma signer parce que sama mbër di ñëw. Léegi li gën a garaaw laa lay wax, sama ménageur ba tey signé wul. Maanaam man le 10 octobre biñ ma le 10 octobre biñ ma ajee, aw ma ci contrat, sama ménageur signé wul, mais dañ ma ci aj.
Kon combat amu fa déjà, amaloo leen combat. Kon mobile, ça veut dire que kon dañ la jaay doole. Maanaam li ma doon xeex muy discrimination, crise de valeur, xeebante ak jaay doole ak tamit sàcc gi nekk ci CNG, mooy di racket alalu mbër yi. Man sama wax du ma ko nëbb, mais tamit yéen tamit mobile da ngeen di demee émotion, xaw ma da ngeen di demee ci ñàkk xam. Dama la ko wax léegi, l'administration elle est écrite. Même manager bi wala promoteur bi, su ngeen bokkee nday ak baay, mobile, lépp lu ngeen def, def leen ko sous contrat, protéger seen bopp, parce que ëllëg lu mënti xew, mbër moom mooy le grand perdant. Parce que yaa ngi ne ma léegi promoteur bi dafa dem ba amitié dugg, mais lu amitié dugg dugg dugg, il faut ngeen di protéger seen bopp. Parce que maa ngi ko gis ci Ama Baldé, Gaston yorel na ma xaalis, mais bu la yorelee xaalis te binduñu ko fenn, mais yorelu la xaalis. Boo ko yóbbee ci yoon, bu la yóbboo ci yoon doo wax. Ama Baldé bu fekkee ni Gaston signalu ko këyit luy wane ne yorel na ko xaalis, bu ko yóbboo ci yoon du wax. Kon bàyyi leen amitié ak xaritoo bi ngeen naan promoteur yi suñuy xarit lañ, ba du ngeen protéger seen bopp. Loolu tamit war nga ci wax.
Waaw, loolu war nañ ci wax, mais xam nga mooy li ma lay expliquer, mooy ñun lépp lu ñuy def ci contrat lay nekk. Mais am na ay doomu aadama yoo xamante ne nii Yàlla Day dogal si ñoom loolu sa diggante ak ñoom mooy ngeen am benn amitié boo xamante nii day weesu ay làmb, or làmb lay doon leneen la.
Mais amitié boobu moo la yóbbee lii tey.
Te waaw, moo indi li,
Amitié bi nga doon wax moo tax ñu sanctionné la nii, tooñ la, aj la, nga nekk victime.
waaw, mais moo indi lii tey, moo indi lii nii tey nii. Mais amitié boobu noonu tey mooy dogal leneen loo jëmaat ca, parce que àdduna dafa am sama benn xarit bu may àndal bu ñuy wax Cheikh Bey, day wax muus nit da koy judduwaale, mais yeewute da lay dab ci àdduna. Yeewute nag mooy nit ku nekk loo jaar lu ne boo fa jógee jëlee fa jàngat, loolu la nit di yeewoo. Mooy amitié boobu nag tey moo indi problème yi bëri yow daa am sa diggante ak promoteur yi, parce que mënatoo wax ak tey promoteur lu weesu kayit. Xam nga tey exemple rek, barki démb dem naa stade combat ñaabu ndaw bi, mais ñu taxaw ñu ne léegi làmb biteel dootul dugg ci géew bi, ci biir géew bi da ngay sangoo ci biti lépp ñëw ci biir géew bi comme jàllaabe, da ngay géew ba mel na caaya ju amul ñoor. Démb dama toog stade di seetaan làmb ji ba caag sama rongoñ di sotteeku. Imagineel mbër mu jóge ci mu kaayam war a fekk ci géew bi lu mat dimi saaku di rombante ak dongali diri sengoor yaas yaas yi grand uñaa njaay tuuti ñu génnee bitéeli ci làmb.
Ak dongali mba ak dongali ak yaas yaas yi. CNG tere na ko.
Léegi ci biti ngay sango, boo ñëw ci digg géew bi xott ngay doon.
Nga yaakaar ne duñ dem ba mu yàgg ñu ne ràmbal sax tere nañ ko. Ak yow ni nga mel ak ràmbal.
Xam ne sama xol bi laa ko denc.
Ak yow yaag ràmbal sa digganteeg ràmbal. Nga xam ne bu ñu roofee peegi yu waaw bee xeex ñu doxal.
Waaw, ñu yuqi peegi mu biixiix ñu doxal li père Mbaye Gueye petit laa naan ran pitaki ran loolu. Làmb lañ mën a alak.
Nga yaakaar ne CNG du koy tere loola.
Billaay damay xaru, billaay bu ko teree damay xaru.
Yow làmb loolu, yow làmb loolu looloo fi des.
Mais non, boo demee làmb kona xam naa gëj nga ñëw làmb, mais boo demee làmb da ngay mujj bàyyi àdduna.
Yow est-ce que demoo bëree làmb ak bëree duñ benn de? Est-ce que léegi kon du bëre ngeen est-ce non boxe ah?
Box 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 mook box stick.
Parce que bu ñu nee làmb dafa nekk cumukaay, nekk mystique ba, nekk aar ba fa nekk pecc mi.
Ah, Balla Gaye Modou Lo 2010, xam nga lan la nit ñi di estati ba tey? Ñoom ñaar bi ñu yoree biteel di rombante, loolu la nit ñi estati ba tey.
Looloo jooyloo nit ñi. Loolu la nit loolu.
Ama Baldé, est-ce que xam nga ne bëre na
Waaye yow Ama Baldé Balla Diouf 10 litres ba mu daan xëppoo loolu yow ba tey.
jaay jaayu romb la, waa Pikine jaxase stade bi, ñu tàllal yeew bi mu tàlli.
Làmb xajam.
Lamb bis bu ñu demee ba bu ko jël ne dañ koy professionnel bi mooy alag nañ ko. Gis nga kona kaa ma dee la mbir, tubaab yee ñu ëpp doole, ñooñ dàq xeex, ñooñu ëpp xam-xamu nan la ñuy daanelee nit bu dee technique. Kon loolu indiwu leen fi. Xamul leen indi woon ci làmb li leen jaaxal, sotteeku soow, takk xaaw, tàllal ay sengoor, dongali.
Ñoom ñoo ñuy jàngal technique yi sax.
Waa kay ñun bu ñu jaaxle fan la ñuy def,
Yow boo di bëgg, yow boo demee États-Unis, yow ay tubaab ñoo lay jàngal nay xeexee, ñoo la dàq xeex fuuf.
nooy xeexeek nooy waa. Kon loolu indiwu leen fi. Li leen fi indi mooy li ci raxoon culture bi, ñu dongali ñu.
Culture bi, art bi.
Mais léegi
Imaginez waa Gris Bordeaux jóge côté bee rek ñu sotti ko soow mi.
mu tàllal sengoor ba mu tàlli
Mu def demi cercle ba.
non yor joow bàyyit Moustapha
Loolu. Mais est-ce que xam nga ne am na ñoo xam ne wàcc nañ ñibbi?
ñibbi nañ bu yàgg. Barke alxuraanu karim, Paul Maurice yàgg naa toog mu tuus ba pare nit ñibbi.
Man am na benn uñaa nee na ma benn waay moo la toogal, uñaa nee na ma maa fekkee. Xam nga maa fekkee bakkan lay laaj.
Ma fekk bakkan lay laaj.
Nee na ma uñaa Moustapha Gueye ak Lac de Guiers. Mooy bi mu koy windeel est-ce que Iba Mar bu mag ba.
Waa Iba Mar bu mag ba
Nee na ma maa toog ak benn handicapé. Man daal defuma lulu Moustapha Gueye bi mu ne lay ne cëpp ñu sotti ko soow mi mu dongal ñu tëgg nee na xolal lafañ bi ne doy na jeex na.
mu dogali bàyyi sabadoor bi ñibbi naa.
Barke Serigne Touba ma teg ni day caaxaan neen noonu la ñetti ñettee escalier yi ñibbi na.
Day ñibbi
Nee na loolu rek doy na ko ci Tafa Gueye.
parce que làmb foofu la nekk. Gis nga làmb du xare badar, du bëreeg daan, dafa am lu ci daan indi nit ñi, dafa am lu ci daan bàyyi nit ñi. Da nga daan dégg ñu naan Mbaye Gueye paa yi amoon nañ ci ñoom cofeel ba da daan jël nen jox ko benn paa ne ko bu daanoo ma bu nen bi daanoo damay, bu tojee damay daanu. Xam nga uniquement pour lan? Pour maîtriser paa yi, ndax yi paa yi meloon ci moom. Xam nga paa yi lu leen xabtaloon ci Mbaye Gueye du technique ba, mais xajam ga, xajam ga. Modou Lo gis nga bëri na xale yu koy supporter, xamuñu mën a bëreem, takkaay gu rafet lañ ko nawee woon. Biteel ya mu dongali, Modou bu génn ci mukaayam ba 2S bàyyi soow bu triste bi mu daw, Modou dongali contre Issa Pouye wuti géew ba. Mais kon loolu bu dañee ci làmb lu ñu fiy defaat
Mais yow rek mobile, yow rek am na loo xamante ni ci làmb amateur yi lañ koy xañ.
ma
Mobile aj biñ la aj nii tey CNG defu ko kenn ku dul làmb.
def ak nit ñu dégg.
Làmb la ko def. Waa làmb ñoo ñàkk fayda, mais làmb la ñu ko def. Ndax mobile li ngay indi ci làmb ci aar, li ngay indi ci làmb ci état, li ngay bëri ci làmb, maanaam loolu noonu suñ la ko xañee tey xañuñu la ko, ndax yaa ngi ak say liggéey, yaa ngi tedd, yaa ngi yor sa bopp.
Billaay làmb lañ ko def. Waaw,
Buñ la teree bëre teewulaat yelwaan yi, yaa ngi sax dimbali ay nit.
déedéet, billaay baat Sëñ Tuubaa
Kon suñ la teree bëre defuñu ko lenn lu dul làmb.
làmb lañ ko def.
Mais mobile nag dama la wax léegi ne la aj biñ la aj ban taxawaay la ci mbër yi am? Association wala association Gris Bordeaux wala seen écurie yi, ñoom ban taxawaay lañ ci am? Maanaam ban xeex bi nan lañ ko, parce que dañ la bàyyee xeex bi wala ñu ngi ciy dox ay jéego?
Waaw, bu dee écurie bi nag, côté écurie bi ñoom ñu ngi ciy dox lépp lu ñu war a dox quoi. Boo xoolee sax fan yi moo taxoon nga gëjoon gis ñu def ay sorties, parce que ñoom demoon nañ ba toog ak gars yi, xam nga après bu ñu ñëwee si lañ ma woo, man ma ñëw réunion, ñu toog, ñu ne ma léegi naa arrêté sorties yi may def ci au niveau du CNG bi, ma bàyyi leen ñoom ñi ngi gérer. Mais nag mooy ni ma ko doon leeralee, noppiwu ma ndax bëgg ku ma jéggal, mais nag dinaa noppi ndax dama nekk ci écurie, ndax dinaa noppi ndax dama nekk ci écurie am ay kilifa.
Non, man boo jéggaloo ma bàyyi la sax ndax tooñoo.
Mais man ku ma xam man mobile xam ne man dama am ay cause, ba pare dama am gëm-gëm, dama am ay valeurs yoo xam ne dama koy défendre ba ba may dee. Man dama lay wax ne xeex signe de respect jaral na ma xeex ba du ma am dara. Sama life noonu laa koy dundee, parce que judduwuma ci am am jaaxaluma. Gis nga alal ki ko am la mën a yóbbu fenn fi. Moom ngay dégg ne daa am ba dof wala daa amoon ñàkk na tey dof na. Man nii bu fi àdduna bi doon yem mun naa ko maîtriser dee ak moom, parce que xam naa lii.
Jërëjëf. Gis nga mobile, taxawaay boobu ngeen am, man jàpp naa ne man dafa des. Gis nga mobile, bu ñu laalee sage-femme yi, barki Dembo Ndiaye dañ ne benn sage-femme moo doon rew la nit, yàlla dogal assistance ba doyul, mu génn àdduna. Ñu jàpp leen denc leen ci kaso bi, sage-femme yeeg médecin yépp taxaw ne ñun duñu liggéey te bàyyiwuñ suñuy nit.
Dëgg la.
Mobile, lan moo tax làmb ñuy seppi par kenn kenn ci ñun di toroxal ñuy seetaan?
Di duma.
Mobile, même écurie bi nga nekk, dëgg la, xëy na ñu ngi dox ay jéego, mais pour man le combat est là. Maa xam la mooy combat bi, seule la lutte libère. Combat bi mooy ñoom waroon na leen jaral sax ñu boycotté combat yi ñu am na tey écurie Grand Yoff mbooloo du ñu bëre mukk tant que ajjiwuñu mobile. Wala làmb ci boppam mbër yëpp taxaw ne mobile liñ ko teg jaaduwul, dañoo nañ ko ajji wala ñun duñu renouveler suñuy licence. Mais lan moo tax boo laalee étudiants yi, étudiants yëpp jóg, nga laal benn politicien parti ba yëpp jóg, nga laal médecin yi, médecin yi jóg, mais boo laalee mbër yi ñoom ci seen biir da ngay bokk ak mbër ndey ak baay sax ñu aj la moom mu dem di bëre ji. Mais loolu ñàkk a xam la wala bañante suñu biir la wala lan la?
Bu kontaan. Waaw, mooy li ma la wax nag, xam nga àdduna bi fu mu toll rek ak fi muy toll, mooy sànq li ñu doon wax. Tolloon nañ foo xam ne ci àdduna Sénégal da doon yëngu sax ñu dem toog di déglu ay rappeurs yi ne dañoo war a joxe seen xalaat. Mbëru làmb yi isolé wu fële boole wuñ seen bopp. Tey ci combat boobu lañ nekkoon, boo xoolee di ko xeex. Yow man ak yow ànd nañ def tournée sous région bi yëpp, dem fépp. Yow gis nga fi ñu doon dem situation yi ñu fa fekk di conscientiser mbëri.
Di conscientiser mbër yi, di leen yee.
Mais de yow man ak yow toog nañ ci bërëb bi ñu waxee ba pare, yow xam nga ne mbër jóg na ci taal bi ne lii de dof du ko wax. Boobu ñu ngi toog kees. Mais tey boo gisee loolu yëpp am, dama lay wax ne la mbër dañ koy sanctionné sax, ay mbër demaat CNG di ko suuxlu, di dolli sanction bi. Dañuy jàpp ne dañuy yàqal mbër mi, mais man sama xel li ma ciy def mooy dañoo comprendre parce que yet bi seen kaw la jëm si.
Chacun à son tour.
Parce que mus nga koo wax bi ñu demee kees, nga ne ñi ngi wër di wax naan mbëri ndaw yi, mbëri ndaw yi, ñëpp a ngi croiser les bras, mais ñiy croiser les bras bientôt ñi ngi ñëw dinañ toog ci télé bi jooy. Moo tax keroog bi Gris Bordeaux Balla Gaye bëree ba pare, ma seeraan leen télé bi ñuy jooy naan sama xaalis, dama doon ree.
Nga ni ko naa waxoon na ko.
Dama doon ree. Te pourtant yaa ngi ko wax boobu ñi ngi dem kees bu ma juumul xaw ma mbuur, nga ne ñun ñi ngi wër di kaas, ñëpp a ngi croiser les bras, mais ñi croiser les bras bis a ngi ñëw yet bi seen kaw la jëm si te dinañ ko génn wax.
C'est ça.
Te lii ñuy wax nii ñun gis nga at bi ñu ko wax ñoom si beneen at lañ koy wax.
Léegi mobile, man su ma la laajee lan moo war a doon solution pour làmb, parce que champion bu mel ni yow mobile, ñu mën la aj ci làmb, tooñ la aj la, parce que mobile yow contrat bi nga amoon waa ren de DKR, contrat boobu dafa jeex le jour le 10 boobu tey combat bi amulee. Le 25 ba, le 25 ba jour boobu la combat, maanaam nga kitoog ñoom. Parce que combat bi yàqoowul ci yow. Du cas de force majeure, parce que cas de force majeure mooy kenn dee ci mbër yi wala dara. Mais programme bu ñu maanaam dañoo improviser seen programme, ñu woo leen ne leen amuñu sécurité, kon ñoom waroon nañu ut sécurité privée. Pourtant tey ku mel ni Bamba Mboup mobile, association FILS la créé, di former ay mbër ci technique de garde de sécurité, mais CNG di ko xeex xeex bu metti. Looloo lay woon ne CNG bëgguñu mbër yi am, bëgguñu mbër yi yeewu. Gis nga tey man maay porte parole mbër yi nekk foofu, formé na plus de 600 lutteurs. CNG dañ koy siis, te CNG waroon ko sax subventionné woon pour mu gën alal bi muy dagg mbër yi, waroon cee jàppale Bamba Mbuub pour Bamba Mbuub gën a mën a former mbër yi.
Te xam ne njabootu làmb la yor.
Xoolal 600 jeunes yooyu mu formé tey, bu ñu leen signaloon ay contrat, mais lan la ñuy doyeeti police ci biir làmb ji? Mbër yi mën nañ di bëree di garder seeni combat. Bu waa Géejawaay di bëre, nga indi waa Tëngéej, mbër yi ñu formé foofu, solal leen ay tenue, am nañ technique, formé nañ leen, fay leen ñu nekk ay stagiaires.
Te mbëri ñoo gën a mën a waxtaan seen mbër. Ba pare Kona, li gën a doy waar ci li ngay wax nii mooy est-ce que xam nga ne nga indi sécurité mbër yi seen bopp ñoo gën a yomb nga indi policiers yi? Est-ce que xam nga ne mbër yi ñun ñoo gën a mën a communiquer?
Mais
Man tey bu ñu ma yóbboon làmb may sécurité écurie bu mu mun a doon mun naa leen maîtriser ci waxtaan ba fi ma leen aaye duñ fa yegg.
da ngeen di déggoo. Léegi nag Bamba Mbuub ñëw nekk jeune, jóge état, jóge Italie, ñëw it ay këyitam li CNG waroon a def. Ne man kat gis naa ni maa ngi tëgg làmb, waaye tëgg làmb bi may tëgg làmb doyul, parce que y a plus de 10 000 licenciés. Mu yàlla dimbali ko ak ay relation am, mu dem gis ay 3FPT, ay ANAMO, ñu financé ko muy former ay mbër. Bu ko neexoon dem di former ay ñu am bac, bu ko neexoon dem di former Élèves yi comme ni ko gars yi doon defee, mais dafa ñëw ci làmb ne mbër yi laay formé ci sécurité, ci agriculture, technique de garde rapprochée.
Waaw.
Ba pare nag ne ma bëgg ngeen signer ma ay convention, su ko defee mbër yi ñëw di garder làmb yi, nga xam ne même bu service d'ordre bi doyul, di ngeen mën a am effectif bu doy. Tey bu ñu defoon loolu tey, est-ce que sa làmb dina yàqu ndax waa police ñoo amul effectif?
Wallaay du sax jege yàqu. Mooy li ma la wax rek, gis nga bala ñoo gëm ñun li ñu am ci réew mi, day fekk lépp weesu. Parce que chaque jour ñun dañu am benn habitude, mooy bàyyi ba jaan romb ñu topp ci watat wi dóor, te ñun dañoo war a weesu monde boobu. Gis nga Kona, làmb 10 000 licenciés, duñ ko calculer 10 000 licenciés, da nga naan 10 000 licenciés bu ne ki ci gën a néew li koy topp juróomi kaar dinañ ko topp, juróomi kaar, kaar bu ne dina yeb 30 personnes. Kon làmb mooy Sénégal, làmb mooy sport bi war a am ñetti ministres yi ciy joxe. Parce que bu ñu ne ministre des sports, làmb mënoo ko génnee ci sport, mais bu ne ministre de la jeunesse, fan la war a joxe, fan la jeunesse bi nekk? Bala ñu ko doon xam léegi léegi ministre bi woote fenn, Balla Gaye dem feneen nga xool.
Culture nag, ministre de la culture.
Bu ñu ne ministre de la culture, làmb da nga cee mën a génnee culture, li ci nekk yëpp culture la. Mais làmb mooy li gën a néew doole ci àdduna. Xam nga lu ko waral? Mooy ñi ëpp importance ci làmb la làmb gën a néewal doole, muy mbëru làmb. Gis nga lépp a mën a ñàkk ci làmb, làmb du am ba mu des mbër. Mbër mooy làmb.
Mais nag moom it man gëwuma ni mbër yi dañ leen néewal doole, mbër yi ñoom ñoo ñàkk fayda. Man loolu laa gëm. Man dama gëm ni mbër yi ñoom ñoo xamul nan la ñuy def ba nit yi respecté leen. Parce que nit ki su fekkee yow da nga nekk benn acteur principal te li nga am xamuloo ko, booy am ko te xamoo ko, man mobile dama jàpp ne ñàkk ko te xam ko moo ko gën.
Xamal xam ñàkk ko te xam ko moo ko gën.
Man nekkuma naan ay di ngeen seen victimisé yi ngeen di def ay noo dañ ñuy xeex. Ponkal mu mat 100 kilos nu ko nit di xeexee. Mais mobile yow ku la xeex, ñun buñ ñu xeexee daf ñoo neex parce que CNG matuñu 10 personnes. Ba pare note plus de 10 000 licenciés. Mais mobile ñun la rek, ñun la.
Non mais ñun ñoo ko bëgg.
Man jàpp naa ni CNG defuñu dara parce que nit ki lu mu nangu teg ko ko, te ku la ëpp doole di la duma.
Te ko dagan na. Wàcc ba baal ma taxul mu bala de.
Du tax mu baal la mbay, du tax mu baal la.
Da ngay fayu.
Kon munuma nangu ñàmbe matul 33 kilos bu jàkkaarloog mbër mu am 120 kilos amul respect ci digganteem ak moom. Le respect ça se mérite. Respect bi ñu ñàkk ci diggante ak CNG ak autorité yi, defe naa ñun ñoo amul respect ci suñu bopp moo tax respecté wuñ. Man loolu laa jàpp.
Waaw, mais loolu parce que maanaam ñàkk respect boobu ci suñu bopp, ñun dañ koy dundee, dañ koy fonctionner, dañ koy waxee ba pare teg si dañ koy jëfee.
Man loolu laa jàpp.
Sénégal ngay gis mbër mu bëri daraja moo xamante ne nii fu mu romb nit ñi biiw ko, mais bu waxee rek nga ñàkk koo naw. Tey loolu day fonctionner ba ci làmb ji ñu nekk. Kona imagine toi tey politicien bu mu mën a doon ci àdduna, boo ne ko da ngaa war a dem campagne parcelle, danaan naa convaincre Modou Lo. Boo ne ko da ngaa war a campagne Guédiawaye, danaan naa convaincre Balla Gaye. Damay campagne Pikine, mu ne naa convaincre Ama Baldé. Mais boo ko doon wax ne ko traiteel ñi nga gën a ñàkkal valeur ci réew mi, mbëri lay traité waat. Ñun lay cité génnee ñu dajale ba mu rafet teg fee ba pare.
Mais mooy li ma la wax mobile, mooy li nga
Xam nga lu ma ci gën a neex, après ñun dañ koy ñëw wuy si waat si li mu bëgg. Loolu ci gën a doy waar.
léegi bu la politicien bi soxlaa nga ànd ak moom ndax moo yor alalu askan bi, waaye bu askan wi dee jooy kenn du la dégg nga wax. Mais mobile nañ waxante dëgg, ñun bëri tamit neexuñoo tàgg ba duñ tawte, parce que ñun duñu défendre suñu askan, duñu défendre ndaw yi ñuy topp, ñun suñu intérêt bopp. Politicien bi jël alalu askan wi suy ñëw suñu dëkk dañ ñuy fay xaalis ñu ànd ak moom, waaye bu ceeb bi chéré ñu ne non garaawul, ma ngi sant Yàlla quoi, Yàlla baax na nguur moo. Mais am lan mooy loolu mobile, lan mooy loolu, lan lañ ñu mën a respecté?
Waaw, mais am na ñoo xam ne ñoom ñoo bëgg a dund ci victime wu, di dund ci victime wu. Moo tax da nga leen di bàyyi ak loolu. Xam nga sànq ñu ngi koy wax ci biir wax ji, mooy nit lu mu nangu rek teg ko ko dagan na. Xam nga mooy li ma la wax, ponkal bu mat 100 kilos bu nangoo ku ko noot, bu nangoo ku ko limiteel ay bëgg-bëggam, limiteel ko ay am-amam, limiteel ko ay valeur am, moom mu nangu ko di ko fonctionner, loo ci mën?
Mais mobile 100% yi nag, xanaa yéen Grand Yoff amul 100%?
Grand Yoff am na 100%, mais gis nga 100%.
Mais Grand Yoff am 100%, ñu aj la 100% bi di bëre, ñu aj la ci lu dul yoon, tooñ la, aj la.
Waaw, mais xam nga 100% yi, 100% yi.
Non mais man daal vraiment man seen 100% yi, 100% kay pour man solidarité la. 100% pour man ngeen xàccandoo dóorandoo, sa gàcce nekk suñu gàcce, sa problème nekk suñu problème. Mais ngeen créer écurie, créer 100%, mais dañuy jàpp ci yéen kenn par kenn di leen nott. Non mobile wax leen ma leneen seen 100% yi waaye.
Non, xam nga 100% yi am ci làmb tamit, il faut gars yi comprendre benn affaire. 100% yi am ci làmb yi mënoon naa ñàkk am, ndax moo écurie yi ñooyam. 100% boo ñëw, dama lay waxal ne la ku ci nekk mbërëm a ko ca indi, du gox bee leen tax a jóg. Parce que 100% yu ci bëri tey day am mbër yu bëri, ñii dañuy dem mbër yi di bëri, ñii duñu dem yooyu.
Te ba pare 100% bi ni mu amee discrimination mooy mbër yu magee ca nekk rek ñoo cee gis seen bopp. Da ngay gis mbër mu nga nekk mbër mu ndaw naa da ngay bokk ci 100%, boo amee combat kenn du fa ñëw.
Da ngay laaj, dañ ko dul yëg.
Lan mooy loolu?
Ba pare yaay ëpp vocal ci groupe bi, yow mbër mu ndaw mi. Boo yeewoo yaay tijji vocal yi, boo añee ba pare yaay vocal, bu ñuy waay boo reeree vocal, bu ñuy tëdd yaay vocal.
Mais il paraît am na benn 100% bu Macky Sall, bu yow Macky Sall jox xaalis, dégg naa ma ngay toj de.
Am na bu tas kay.
100% bi nekk côté bee boobu 200% la woon, dégg naa ko.
Boobu ëpp na 100 de.
Dégg naa veille élection bi Macky Sall da leen jox moo di payi see ak moom ñi jaar ci tunnel yi.
Am na paa yi dem Mbuur.
Mais li fi ne yëpp ku ko wax sa maam sëy barki Serigne Touba.
Am na paa yi dem Mbuur de.
Am na ñoo xam ne dañoo takk liñ yor te 200% bi barki démb la taxaw. Macky Sall woo leen ci élection yi jox leen alalu Sénégal. Fi mu toll nii 200% bi tas na, divisé wu na à 4.
Laal leen 25.
Il faut ñu 25 millions lañ leen jox, 200% bi tas. Moo tax luñ mobile luñ ñu teg rek ñoo ko nangu parce que ñun teguñu suñu bopp fenn.
Ñun la.
Maanaam qualité bi nga xamante ni mooy qualité humaine, mooy doomu aadama lu ñu koy nawee, ñun mbëri si boppam lañ doyal dal. Mooy lan? Mooy le respect. Maanaam nga fexe respecté sa bopp. Mobile lan moo man daal loolu nan nga ko jàngatee daal? Nan moo tax ñun mbëri ñuy doya di quoi?
Waa mais am na loo xam ne nag ci doomu aadama lay nekk. Nit moom mu respecté boppam wala mu doyadal boppam, loolu ci nit lay nekk. Parce que doomu aadama moom jom du doon lu ñuy sëf nit, du doon lu ñu koy yeewal ci ndigam, du doon lu ñu koy dara. Am na ñoo xamante ne nag Yàlla moo leen bind ci ñàkk jom lañ judd, mais ci la ñuy deewaat. Loolu munoo ci dara, da nga koy bàyyeek ñoom. Mais am na ñoo xam ne Yàlla moo leen bind ci jom lañ judd, ci jom la ñuy màgg, ci fayda la ñuy dee. Noonu la leen Yàlla bindee, munoo ci ñoom lenn, amul lu leen di changé. Parce que sama benn xarit day wax naan da ngay dégg ku naan man du ma jaay sama ngor wala man ay kenn mënumaa jënd. Fii nit ñëpp am njëg, da ngaa yeggagul ci sa njëg rek. Ñii seen njëg xaalis la, ñii seen njëg ngor la, ñii seen njëg da nga leen di ji kóllëre, dootuñu xam nu ñuy def ak yow, foo leen awale ñu aw fa. Ñii seen njëg jigéen la.
Ñii seen jigéen la, ñii 25 millions. C'est 200%, 25 millions war naa tas 200%. Te 25 millions Sénégal lañ leen jox. Macky Sall ku fi mu toll nii, Macky Sall ku may xaalis, xaalis sénégalais yi la la jox.
Sa móonim ñor sa móonim
Waaw, sa móorin xaalis ak say móori mu moroom. Jamono boobu mbay ñu dugg ñu jóge ñu def transition parce que ñu ngi ci njeextalu émission bi. Jamono boobu mbay, jamono bee bi ñuy jël 25 millions wu Sénégal di ko jox ñenn pour neexalee leen ko, muy mbër yooyu ñu jox 25 millions, seen 200% bi tas. Jamono boobu am na ñu bëgg a def dialyse, ñu dugg transition. Loolu nag bu ma ciy dugg damay sama xel day am ci ku mu dem, ndax ki ne lam dafa ne xool xasan na ko te woqeesu ko, baaraam jotu ko, bul ma miin ba fàtte ma kóllëre.
wokkee sa ginnaaw lay féete.
Kon nag sama xel dafa dem ci Kandji production, ndax maa fekke bakkan lay laaj.
Ndeysaan ndeysaan.
Ay kon ci laa la Baye Fall moo génn àdduna, génn àdduna bu kenn foogul.
Waaw,
Ñu am jafe-jafe ñun, ndax soutien de famille la woon. Yeewu ne maa ngi dem dawi ji géej, ñu woote ne daanu na géej gaañu. Kon xanaa bette fa la yem, ñu war koo dëj.
fa la bettayam.
Akon di kenn ci ndeyam, nekk soutien de famille. Amul ku dul ñun. Alioune Seye 2 laasana dekki làmb, ñëpp jóg. Kandji moo taal otoom keroog, lépp lu dee ca dëj ba Kandji production moo ko fa rey. Te Kandji amul woon sax relation bu dëgër ak Akon.
Ak xamu ko woon sax.
Taal otoom ñëw fekki suñu ne lépp lu ngeen soxla, te wax bii ma koy wax sax neexu ko, waaye maa fekke bakkan lay laaj.
Neexu ko de, billaahi.
Kandji bu ma bëggee tere lii dama koy yóbbu si yoon. Kandji moomul nit ñi bay def lu baax te kenn du ko wax.
Ah
Tubaab dafa ne liberté d'expression.
waaw waaw, dafa leer.
Man xam nga yow man révolutionnaire laa. Waaw, man kat moo ma mën a sañ ma wax sama gis-gis ak li ma fekkee.
Ah, yaa ngi def lu mu bañ de.
Kandji bu defee lu baax ne kenn du ko wax, man su ma nee du ma ko wax, ma yóbbu ko ci yoon, dama koy wax parce que moo ko def ma gis ko.
Waaw, loolu de am na.
Mais duñ fi nekk di dénoncer lu jaaduwul. Yow doo may gis may dénoncer lu jaaduwul.
Waaw, dëgg la.
Waa léegi su ma gisee lu rafet du ma ko wax.
Waaw, doy na.
Kandji production ñëw taxaw Akon, te amoon nañu gënoon jege Akon, amoon nañu ko gënoon mën, waaye defu ko.
Dégg.
Ba pare bëggul sax ñu tudd turam. Alioune Seye 2 mooy sama seede, Lassana mooy sama seede. Yow xam nga ne man du ma rayal kenn ginnaawam, mais loolu dafa dugg sama xol, dafa ma touché.
Dëgg la.
Chaque jour damay bëgg am occasion toog wax ko.
Ndeysaan.
Kon mu gaynde alalu Sénégal bi ñuy jël di ko pàccoo, jamono boobu jeunesse bi ñu ngi feebar, ñii di lot, ñii di sonn, ñii war a def dialyse. Mobile loolu ban jàngat nga ci am ak taxawaay bi Kandji am ci Sénégal?
Waaw, loolu jàngat la ci ñëpp war a def. Xam nga lu tax? Fii ku mën tey rek mun ngaa tële suba, te ku mën tey rek boo delloo sa 5 ans sa ginnaaw wala sa 3 ans du woon loo mënoon. Moo tax àdduna bi fi ne ni tolluñu si lenn lu dul nit ku nekk xool ka nga xaw a tane nga dimbale ko. Kandji nag kaa mooy li ngay wax, man du ma ci sax bëgg sori di wax. Billaahi wallaahi wa taala, parce que man da ngay toog ci internet bi, ñi naan mobile dafa social, ñi naan lii. Man dencuma 15 yi ma mën a am may nit. Man lu ma yor dama koy dundalee sama njaboot gi. Kaa yi ñuy gis yëpp ñu naan mobile da koo jël en charge wala lii wala, man mosumaa jël nit en charge. Kandji mooy jël nit en charge, yabal ma ma dem doxal ko ko. Wa te du bëgg mu heure bu ma ko waxee ñu jàppate, heure bu ma ko waxee nag am nañ problème.
Te du bëgg nga tudd ko. Mais Kandji moom nit ñi yow léegi Kandji moom nit ñi
Ah, loolu moom doy na si waa heure bu ma ko
duñu wax loolu ndax nit ñi roy ko ci loolu. Lu baax kay ku ko def dañ ko war a wax.
dama ne la bërki démb hôpital Dalal Jàmm la ma yónni benn nit bu ñu doon opéré loxo bi, ñu demoon doon fayu hôpital beeg yooyu.
May génn rek dajeeg Baye Jili, ñu taxaw waxtaan ci ma ak Baye Jili, mais def ci mer ba dama ko woo toute la journée jëlul.
Mais Mobile 2 c'est lu amul seede baaxul. Démb ci guddi déggante wuñu.
Man ak yow waa déggante na.
Mobile, ñun amuñu dara, mais suñu tur la ñu am.
Waa
Nit ñi dañuy foogee lu nekk. Ay nit dañuy fëgg di ñu indil ordonnance.
billaahi
Ay nit dañuy fëgg di ñu diis soxla yoo xam ne ñun dañ koo am ñun.
billaahi ndeysaan.
Mais yaakaar Mobile, démb nit moo ma fëgg ordonnance ak nii, nekk jeune di sénégalais sadik jëlal lii, nekk jeune di sénégalais sadik. Jamono bi ñuy jël ay 50 millions di jël ay 25 millions di ko may ñu ko ñàkkul, di ko may ay mbëru millions. Jamono boobu jeunes yi ñu ngi dee ci couloiru hôpital yi. Ay jeunes ñu ngi dem ci hôpital yi. Xoolal lii yëpp ay ordonnance de plus de 400 et quelques mille, 500 000 ci jeune boo xam ne day dawal saret. Mu ñëw sama kër guddi, yow sama xel dem ci yow, ma ne la dimbali ma, nga dimbali ma ci kii.
Nga woo ma téléphone sur le coup kay.
Te am na ñeneen ñoo xam ne tey am na koo xam ne dem sama koñ la dëkk, Yàlla dafa dogal mu am xawma lanu biir bi day neewi, ñu opéré ko trois fois, jabar ji jëkkër ji abandonné ko. Jamono yi sénégalais yi ñu ngi dund lu metti Mobile. Jamono boobu état bi mu ngi seetaan wala ñuy jël alal ji di ko def fu ñu ko war a def. Kon suñu amee ku mel ni Kandji production, mais dañ koy ñaanal te dañ koy gën a encouragé.
Non, maanaam moom man mooy li ma koy wax ci moom, dama naan ko aajowul wuti sëriñ, aajowul wuti dara, yow yaay sa sëriñu bopp. Gis nga cas bii ngay wax ni démb nga ma ci woo. Bi ma woowee li ma la wax dafa yomb, dama ne la xaw ma lan, mais xanaa mu ñàkk a yegg ci noppam, bu yeggee ci noppam lépp saafaraw.
Xoolal lii, jabaram moo doon wasin, am complication yu dul jeex.
Billaahi wallaahi wata. Waaw, mu ngi may expliquer.
Ñu jëlee ko Tivaouane Peulh, yóbbu ko dalal jàmm. Balaa ñuy wax dara dara rek 300 000 lañ ko laaj ci opération bi. Mu pare, doom ji ñu dugal ko crèche ndekete chaque jour 30 000 la.
30 000 lay fay.
Waaye ku ñuy sarax, li Matador doon wax, ku ñuy sarax ngay warax, nooy génnee sarax?
Mu def fa 18 jours ngay war a
Yow amoo dépense junni boo joxe ak dund gu cher gi, ñu jël sa doom dugal ko crèche ne la da ngay fay 30 000 par jour, mu def fa 18 jours.
18 jours la fa def, waaw loolu la ma wax.
Mobile, xoolal coono gi gars yi di dund Mobile. Kon suñ gisee ku mel ni Kandji tey, yaa ngi am benn jeune bu toog nii, kii nga ni ma dañ ko day jalis moom it ñëwal.
Mu ngi nii buubaa kaay nii,
Xoolal jeunesse bi ñu ngi sonn Mobile. C'est xoolal wan ko kaay nii, kaay nii, xoolal daf, xoolal appareil, toogal.
jël ma loxo bi, toogal nii, toogal buubaa.
C'est-à-dire xoolal booy bi, appareil lañ ko monteel ci loxo bi, muy def dialyse chaque jour, chaque 2 jours
Gis nga kii nii 65 000.
65 000.
Ba pare li gën a doy waar moom la ak ñaari magam ci benn kër chaque 2 jours, ñoom ñëpp ku nekk 65 000. Léegi moom day mujj sacrifier boppam, bu yoree benn 65 000 mu tëbal ay jours mu bàyyi magam dem, moom mu sacrifier boppam.
Te ku mel ni Kandji moo la ciy jàppale ak ñu mel ni
Billaahi wallaahi wa taala. Sama benn copain la dëkkal bu ñuy wax Raquin. Maanaam Raquin dafa dem ba bëggatuma sax woo ci affaire boobu di ci wax ak man. Chaque jour daf ma doon woo, booy nan la ñuy def, nan la ñuy lii, nan la ñuy lii. Mais tey la ko Yàlla dogal, heureusement ba bi may def émission mu fekkee ko. Bu soobee Yàlla man xam naa ne bu incha allah bu ma jógee ci lii nii dinaa woo Kandji, te lépp luñ ci mën a jàppee Kandji dina ci jàpp bu baax a baax a baax a baax a baax.
Mobile. Ñun ay gentleman lañ, ñun góor du xam suñu soxla, mais ñun ay nit ñooñu yaakaar jeunesse bii booy topp ñu di am ay problème.
Billaahi
Jamono boobu ñu jël alalu réew mi di ko caxat caxatee, di ko fowee.
kii ngay gis, kii ngay gis nii bi may bëre mbapat ba fii ma toll ñooy ànd man ak moom. Bi may bëre mbapat di doog a dugg ci làmb ba fii ñooy ànd. Billaahi mosuñoo tàqali ko.
Mobile, kii lan la def ba mu feebar, état mënu ko jàppale, mënu ko jël en charge, mënu ko tey jii mu metti ci moom, metti ci njabootam.
Métti na ci moom trop. Te jàmbaar la nag, ni nga koy gisee nii jàmbaar la. Seen kër ñëpp ñibbi nañ kër Masaar, mais moom comme ñun la xam mënul dem fenn. Fii lay nekk, bu Raquin di ñëw entraînement mu ànd ak moom, buy ñibbi mu ànd ak moom, bu Raquin liggéeyee mu wéet moom kese mu toog koñ ba, parce que Raquin rek lay àndal. Parce que moom chaque 2 jours suba day dem, nii may waxee yoon nii suba day dem te yoraguñ xaalis bi, te dina ko def bu soobee Yàlla.
Kon moom dafay def dialyse chaque 2 jours, 60 et quelques mille.
Nii may waxee yoon nii suba la war a xëy dem. Doon jàmbaar, doon bañkat, wutiwul lenn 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 lenn, mais nag Yàlla bëri na sutura, moom jàmbaar la ndax yàgg na ci moom presque depuis 2012, yaakaar naa 2012 ba tey mi ngi jalis. Kon sant Yàlla ñu ngi ciy góorgóorlu.
Mais doo lancer appel état bi, lancer appel ñi yor alal.
Maanaam xam-xam
Te damay dégg nga naan Yàlla bu la joxee, boo waree sa wërsëg bu yemee ci kopp.
xam ko naa lu gën a doy waar.
Xam nga dama doon dégg ngay wax loolu, sa wërsëg bu yemee ci kopp, Yàlla bu la joxee siwo da laa séddale loo.
Séddale loo.
Mobile, waxal ak état bi, alal bi ñuy jël di ko fowee wala ñu ñuy jël di ko may ay nit ndax ñooñ dañ leen neex, duñ jël alal jooju def ko ci askan wi.
Xam nga konaa yow xam nga yow lu xam nga yow lu gën a doy waar ngay wax, état ngay wax. Fii nga toog nii fii la Adama Faye dëkk, rakku Marème Faye Sall. Bu rombee kii day jaar ci turam. Fii la Seex Baaxum dëkk, bu rombee kii day jaar ci turam. Ñi ngay lim ñëpp ci état fii lañ dëkk, te bu ñu rombee kii dañuy jaar ci turam, dañ koo xam. Am na ñoo xam ne damaa tollatul ci wax ak ñoom, dama leen a mujj bàyyee noonu
Waaye seetaan ko, maanaam xam giñ ko xam ba pare seetaan ko.
seetaan ko, moo tax bëggatuma ci sax di wax.
Léegi kon ku mel ni Kandji su defee lu baax duñ ko wax.
Fii la ma jóg, Kii Madiop meeru Grand fii la ne.
Léegi ku mel ni Kandji su ñëwee fekk Akon ci laa la génn àdduna, mu ñëw yëkkati ay 500, lu ëpp 500 000 dëj bi te xamu ko sax.
Kanji billaay xamu ko de.
Léegi ñun duñ ko wax.
Billaay doy na waar de, doy na waar de. Mais nag Yàlla bëri na sutura, Yàlla bëri na sutura. Ñun tey mooy li nga wax rek, amuñu alal, mais suñu tur la ñu am, nekk ak moom ci gox bi ba lu mën a xew dañuy romb kër maire yeeg kër député yi, ñëw ba suñu kër yi di ñu ko tiis. Mais nag sant nañ si Yàlla ba lépp lu ñu mës a tiis comme soxla, buñ jógee sol suñu daal, Yàlla dina ko saafara. Kii ngay gis nii, kii ngay gis nii, billaahi jàpp nañ une semaine boo xamante ne nii 6 millions lañ ko dajaleel, 6 millions liquide teg ko ci loxoom, deful ci moom weer mu jalisee lépp.
Mais mobile, est-ce que gisuloo alal ji ñuy jël duñ ko jënd ay machine u dialyse, maanaam jeunesse bi di, maanaam ñi feebar di mën di faju gratuitement?
Machine
Parce que mobile loolu organisation kese la laaj. Parce que Sénégal kenn du ne amul ressource, Sénégal kenn du ne amul lu ko Yàlla defal, mais alal ji dañ ko dul jël def ko fu ñu ko war a def.
laajul, loolu rek mooy problème.
Mobile, est-ce que xam nga ni jamono bii ñuy wax am na sunu moroomu jeune boo xam ne jabaram mu ngi wasin, amul lu mu ko fayalee?
Wallaahi wal azim, du fi jeex, du fi xaaj. Bu ma
Mobile, est-ce que xam nga ni moment bii ñuy wax ne am na koo xam ne ndeyam mu ngi tëdd feebar, amul lu mu ko jëndalee ordonnance?
nii may waxee ak yow nii, bu doon émission bi sama kër lañ ko defee, bala moo jeex di nga gis six personnes yi ñëw toog di ma xaar, te même cas yi ngay wax nii lañ may ñëw expliquer si.
Waaye léegi mobile, soo nekkee porteur de voix, ngay artiste wala ngay mbër wala nga am benn tuuti kàddu, mais mobile, est-ce que waroo jooy ngir askan wii tey? Est-ce que ñun mobile waruñu di man mbëri làmb yi ak ñi nga xam ne siiw nañ seen kàddu egg fenn fi, mais mobile ñoom lan moo tax ñu noppi ci jafe-jafe askan wi?
Maanaam mooy li ma lay
Soo koy wax ñu ne da ngay politique, te li si gën a metti, sooy relater li askan wi di dund, dañ naan diw day politique, di la jaxasee ak àdduna, te fekk yow da nga yéene askan wi jàmm.
maanaam dama lay wax benn affaire. Am na fu àdduna bi di toll nii, Sénégal fi mu toll nii, ku jógul wax ci li nga war a wax, dëj boo romb bul fa taxaw jaale, bokk nga si ñu ko rey.
Jàkkaarloo caméra bi, émission bi jeex na, nga tàggatoo waat.
Sénégal fi mu toll nii ci problème, ci jafe-jafe, ku ci jógul wax défendre ngir ndaw ñi, dëj boo romb bul fa jaale, bokk nga si ñuy rey ka dee. Parce que tamit comme li sa waay di wax yii dafa métti. Imagineel ay somme yi ñuy yëkkat di ko may benn nit wala benn borom tur, somme yooyu mën a dajale ñaata machine u dialyse. Xoolal lii, xoolal kii booy bu ndaw ñu bëgg a yàq avenir am nii, avenir am bu fi yem nii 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 nii. Ba pare ñett lañ, moom ak ñaari magam ci benn kër. Moom day mujj sacrifier boppam, bàyyi ay magam dem faju ji. Te dafa daj ci ñun lu nekk, dafa daw ci ñun alir bu nekk. Ñu ngi ciy woon ak képp koo xamante ne nii mun nga ci dara, mais surtout suñu sponsor leader muy Kandji Production. Te it woote bi li muy gudd gudd moom képp lañ ci yaakaar, te am nañ yaakaar ne bu soobee Yàlla dina ko def, incha allahu rabbi. Ñu ngi nuyu ñëpp.
Te mobile, jërëjëf, sama xol moo tooy, mais maa ngi lay sant, maa ngi lay gërëm. Baye Fall, muñal, Yàlla suñu borom ñëpp la fi nekkal, te comme am nga gentleman bu mel nii du la seetaan. Mobile, dañuy santaat ñëpp, di gërëm ñëpp. Kii ma lay wax tey, borom ordonnance yi, Xalifa, mu ngi nii ba pare fas lay dawal, nga xam ne kii jàmbaar la.
Xalifa waaw, ndeysaan yàgg ma ko paas démb. Jàmbaar la ba pare teg ci lu gën a garaaw, fasam dafa damm.
Kuy dawal fas jënd lu mat 400 000 et quelque ay ordonnance. Xoolal kayit yi yëpp nan lañ koy joxee nit. Nit ko jaaxle nga yëkkati kayit yi yëpp, bic bu 100 francs, kayit bu 100 francs nga bind ci ay lu mat 400 000.
Sama copain bi ma lay wax, jabaram da doon ab doom Cheikh Bey, ñu dem hôpital, bu demee fee ñu ne ko fee ngay fayee, mais fee lañ koy signé. Bu jékki-jékki ne yow doo jël sa machine bi jóge yow indi ko ci, doo jël sa ordinateur bi indi ko ci bureau bi, ngeen may jaabante loolu yi di soo ba tey.
Mobile, kayit yi yëpp ci kuy dawal saret ba pare mu dénkaane saret bi ne xoolal talu
Non, danga naan teg ci te lu mu ci manqueel.
déggoo bu kenn bu ci fayul, dafa leb ba leb, xoolal dafa leb ba leb ba jeexal.
Dem bi ma ko joxee téléphone, xam nga lu mu wax? Nee na daa dem fekk fasam bi mu waroon liggéeyee damm. Nee na mu dem pour jaay fas bi, ñu fay ko ci fas bi 15 000.
Waa aan 15 000 lañ ko ci fay.
Nee na mu dem am ku mu leb 60 000, dem di jëli doomam. Ñu ne ko sa doom ji salle bi mu nekkoon chaque jour 30 000 la, te def na fi 18 jours.
Mais mobile, léegi kii lan moo ko dese ci réewam? Te nag jamono bii kii lañ yëg bosam, mais am na ñu bëri ña nga bàq ya fi mu toll nii, ñàkk mën a jënd ordonnance moo leen yóbbu bàq ya.
Moo leen rey billaay.
Léegi mobile, ñun lii duñ ko wax ñun.
Ah, ku ko waxul xam. Ah, mais ku ko waxul mooy li ma wax rek, dëj waroom bu fa jaale demal rek.
Jërëjëf mobile 2, alhamdulilah, macha allah.
Jaajëf.
Maa ngi am mbégte bu baax ci dalal bu ma la dalal, ndax xam naa ni émission bi àdduna ñoo ko doon xaar. Def nañu ko, te bu soobee Yàlla du ñuy gëj di toog, ndax njariñ dong ngay yëkkati di ko wax ci askan wi.
Incha allah,
Lépp lu la dal rek xamal ni Yàlla moo la ko teg, te Yàlla mi la ko teg dina la ibbil yeneen buntu. Li ma lay ñaan mooy bul doyadi, bul ñàkk fayda, ndax wërsëgu midi ku ci bëgg a jot 11h30 da ngay sonal sa bopp.
incha allah.
Midi képp lay ñëw.
Ñu di rek
Ku am 2000 yoo maye, mayel ku la neex, mais soo bëggee dégg dëgg jàppal C'est le bon TV.
joxal ku la neex.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.